Jërëjëf mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne mbokk yi, ci li nga xam ne mooy seen mbégte, ndax seen mbégte mooy suñu yitte, seen mbégte rek moom la ñuy sàkku pour jox leen ko. Mbokk yi xam ngeen fii nag buñ fi ñëwee du ñu fi gan, ñu ñëw fi tey Parcelle seet si Anaconda Baye Daaru bi, seet si Anaconda mbër bi mu jëm ci combat bis boo xam ne la 24 novembre la, wax naa leen ko. Jàmbaar production structure bu mag boobu nga xam ne moo nekkee fii nga xam ne moom mooy Parcelle, Mansour Ba jiite ko, ñoom ñoo woote la 24 novembre tëgg combat bu mag, combat royal, combat boo xam ne coow li en ce moment mi ngi lëmbe dëkk bi, muy Siteu ak Modou Xarañ Lo. Mbokk yi Anaconda di bëre spécial bi ak Marley bu Géejawaay, mu war a doon combat bu neex, ñu bëgg a waxtaan ak moom ci journée bi, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb ji mu jëm. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Kilifa maa lay nuyu di la siyaar.
Oui Fallou, maa lay delloo ziar di wax onze billah bismillah inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan. Waaw, gàcce ngalaama borom daaru Noreyni. Waaw, di ñaanal kilifa diine yëpp tamit. Waaw, ñu yàgg fi ànd ak wér. Waaw, di ñaanal suñu waajur itam ñu ànd ak gudd fan ak wér, di ko ñaanal waajur yëpp. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, di jiital nuyoo bi suñu père Birame Ndiaye. Waaw, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko wax namm nañ ko tamit torop. Waaw, suñu père boobu. Waaw, di béggee tamit gars yi ma ceenal ni ñëpp, ah di béggee waa Grand Médine, di nuyu waa Liberté 4, waa Grand zone 7B bi yëpp maa leen di nuyu. Waaw, di nuyu képp ku ñuy béggee daal, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, jox sa wàcc.
Macha allah, Anaconda noonu la nuyoo, mais ana nga jëm ci combat bu am solo ci sa carrière, combat bu am solo ci waa Parcelle, sa diggante ak Marley bu Géejawaay. Ñu gis ni combat bi am na fu mu la toll ba toogoo chaque jour yaa ngi génn di dem di ñëw, combat bi moo toll foofu wala adversaire bi?
Waaw, carrière bi moo toll foofu parce que il est temps que quoi ma am fu ma teg sama bët ma yegg fa quoi. Waaw, carrière bi la quoi, adversaire bi nag dañ koy jox cër bu moom champion la. Waaw, suñu grand la bu baax, maar la, ñu koy nuyu waale tamit di ko ziar. Waaw, moom tamit ku ko xam-xam ne champion la, ndaanaan la. Waaw, bëre moom man la sama waaye da ñu naan kenn du ko jeexal, mais sori na si torop, mun na bëre torop, ndaanaan la, daan na fi champion bu ne. Waaw, li mu def si làmb xaaj bi defuma ko. Waaw, kon kooku mënoo ko def lu dul jox ko cër rek. Waaw.
Macha allah, sa diggante ak Marley avant muy taxaw ñu bari yaakaaruñ ko woon, parce que ñu ngi doon xalaat Anaconda ak beneen génération boo xam ne ñoom la gën a jegeel, mais ñu jékki-jékki rek ñu ne Anaconda Marley taxaw na. Loolu mu mel ne ñu ngi ko doon togg ci suuf, xamoon nga lépp, da ngaa bàyyi woon ci biir.
Waaw, ñu ngi ko doon togg parce que Marley dafa ñàkk ki ñaan rek ne booy bi dafay def na fi loo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi suivre làmb, booy bi def na fi lu tax ma war a mën a bëre ak moom. Waaw, parce que man grand yu bëri nanguñu moon may sens, ñu ngi doon seeti ñeneen tamit nanguñu ma may sens di. Waaw, sama morom yi tamit ñi nga xamante ne naataango ma ak ñoom war nañ mën bëree, nanguñu bëree ak man. Waaw, te lu ma père di wax ak ñoom Pam Moro ñëpp laay wax rek mooy man mbër laa boo xamante ne samay morom pour ñu bëree ak man du yomb, samay grand laa mën a bëreel. Waaw, loolu tax combat bi après waa jàmbaar tam kenn du ñoom, maa leen di nuyu waale bu baax. Waaw, mention spéciale Mansour Ba maa ngi koy béggee bu baax ak Papa Sow assurance ak jàmbaar bi yëpp daal ku lim juum. Père ba tam ñu ngi koy béggee, ñoom dañoo wuyoo tur bi quoi. Waaw, waa jàmbaar dañoo wuyoo tur bi. Waaw, te jàmbaar moo tëgg làmb ji, kon làmb ji làmb jàmbaar la war a nekk maag Marley. Incha allah làmb jàmbaar lay doon.
Macha allah, làmb jàmbaar lay doon. Nga duggoon fa daan fereeram muy réparé, nga duggaat fa mu doon revanche, loolu njarneem la de.
Waaw, loolu moom njarneem la moom wax dëgg yàlla. Waaw, mais man ñëwuma pour bëre comme genre revanche wala genre, dama ñëw pour bëre pour carrière bi quoi, pour dem sama Marley laay bëreel quoi. Waaw.
Marley ngay bëreel, mais Marley da nga daan raxam ama manière daan ko ci ay fraction seconde.
Waaw, loolu dëgg la, xam loolu borom bee ko dogaloon rek, ma waroon daan réparé, daan naa ko passe boobu dama koy tourné saa si Marley ga laay gàm.
Ok.
Waaw.
Marley mu mel ne waxu ko, mais mi ngi ci mémoire am. Loolu doon na loo xam ne bu ko waxul nit ñi dégg ko, da koy bëre waale ci combat bi. Combat bi tamit moom mu doon combat boo xam ne fonk na ko, am na fu mu ko teg. Combat bi du doon combat bu yomb de.
Non, Marley sax normal mu fonk combat bi. Waaw, parce que tey ji moom day jël si revanche, man damay jël si revanche. Waaw, am na lu mu def Parcelle quoi.
Pythagore.
Waaw, ak sama mag sax Tafatine 2.
Tapha Tine 2.
Tafatine 2 man ñooñu ñoo ma yar. Ñooñu laa doon teel seen yére yi si écurie bi, toog di teel seen yére yi ak ñoom Pam Moro ñu mel noonu. Ñuy contact, bu ñu paree ma joxaale seen yére yi, ñu may ma ay 100 francs, 200 ma ñibbi. Waaw, ñooñu mun naa ne si man, ñoom ñoo ko def si man, ay Tafatine 2, ñoom Building Brise de Mer 2, xam nga Agogo. Ku lim jum, Youssou Ndiaye cerveau, Modou Baye Fall ak xam nga Ñoom këlige gaayab daal. Waaw, ñoom ñoo ma def li ma doon ay building. Waaw, kon bu daanee si groupe boobu kenn rek. Te man dama yàgg a toog naan sama grand yi, képp ku daan sama grand frère yu nekkoon si igri bi, man maa ngi ñaan, maa ngi bàyyi xel, maa yow nañ mos a bëre quoi.
Waaw. Waaw.
Ñi ma ko wax ñëpp, Marley nag laa si njëkk a dajalagum. Mais dama ne ku daan samay grand frère naa la daan.
Ok.
Far Yàlla dogal mag Marley taxaw. Waaw, comme hasard amul quoi.
Macha Allah. Ñu gis ni dafa bëre ak Tapha Tine 2, bëre bu rëy, Père Bécaye moo ko reporté. Combat boobu ñu bëre ñoom ñaar, combat bu neex. Marley Tapha Tine ci dayo bi mu tolloon, ñu ne kii moo ëpp Marley doole ci xeetu bëre bi Marley di bëre, mu bëreeg moom ci façon bëre boobu daan ko. Te duñu gis ne façon bëre bi Marley di bëre, Anaconda xaw na am ndoxtu bu façon bëre boobu noonu, parce que day jàpp bëtt jaar ci flanc yi. Yéen ñaar bu ngeen ne runkum daje.
Waaw, bu ñëwee rugum bëree comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la jàmbaar moo tëgg làmb ji. Marley di jàmbaar, may jàmbaar, làmb jàmbaar la. Kon nee naa la journée boobu moom bu bëggee dégg-dégg maag Marley moo fay làmb fay dàq incha allah.
Ok.
Waaw, parce que Marley dafa am ndoxtu bëre quoi. Waaw, mais lu mu andi incha allah ma wéccu ko incha allah, soobee Yàlla.
Du Marley ni nga weccu ko. Ana Marley moo ay ci luur la ñu wax de, tat bii yoon lese la am.
Waaw, mais ku ay si lu lese moo lay jommal.
Ah, mais façon bëre bi, xeetu bëre bi, jàpp bët.
Waaw.
Marley dañu gis bu jàppee mën na la fiile, fàqat bu bët la wër la ndomba. Te yow dañu gis genre bëre boobu da nga koy bëre. Yéen ñaar bu ngeen njëkkantee bëre bi,
Waaw, loolu làmb jinne la rek. Ku gën a nekk jinne rek na jommal moromam rek.
Marley jàpp Anaconda fiile mu ñëw.
Moo tax ma ne ku gën a nekk jinne laa wax na jommal moromam rek incha allah. Waaw.
Combat bi am fu mu toll waa Parcelle. Est-ce que xam nga engouement bi waa Parcelle jël ci combat bi?
Waaw, combat moom toll na parcelle te jox nañ cër Marley, ndax fu ma tourné si àdduna bi parcelle nag laa la wax de, fu ma tourné ma ne ngandum combat nga am. Fu ma tourné léegi si mujj may jógee entraînement ma ne ngandum combat nga am, parce que Marley champion la.
Ndeysaan.
May la man Marley ma doon def Iba Mar buy bëre, ma dem di ko seetaan yi, ndax nangul ko mën a bëreem.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lu ñu wax may la Marley dafa mën a bëre, nangul nañ ko loolu bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, nangul nañ ko loolu, jox nañ ko cër, parce que grand bu baax la quoi. Moom lamb ji sport rek la ko jàppee, man loolu ma gën a neex si moom. Grand bu baax, ñu ngi koy nuyuwaale. Même TikTok bi sax ku ko si dépassé sax di ko jaay rek wala wax loo xam ne loo ko warul wax, su ma la xamee dama lay woo ne la gain dindil vidéo bi nga def si Marley wala genre, parce que démb si mujj, parce que xam nga làmb làmb la rek, te grand bu baax la, ko neexoon du ñu may sens.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, mais bu cër gi weesoo lépp moom, waaw, arbitre sifflé mooy loolu dama ko mooy de.
Keroog moom dindi nga cër bi, nee nga ko grand bi dama lay duma, dama lay daan, mu ne la làmb ji du sax yegg foofu.
Waaw, mu ne ma làmb sax yegg foofu, ma ne waaw jàppal loolu la grand.
Waaw.
Grand bi damay ragal mu bugg combat bi jeex, ma ne ko grand bi du jeex de.
Nee na du yegg foofu de.
Waaw, damay ragal mu bugg mu jeex, ma ne ko du jeex de.
Mais grand bi xalaat nga bëreeg moom yóbbu ko à l'usure.
Waaw, parce que Marley wax dëgg Yàlla dañoo war a bëre ma am combat jàmbaar, ba xam la moo tax Marley dafa mën a bëre.
Ok.
Day def ma dindi mu ma def mu dindi ma def mu dindi ñu def, xam nga stade bi gars yi yuuxu, yéen ngeen am loo leen yóbbu wax.
Waaw.
Lamb ji noonu la war a demee, parce que Marley xam nga rek ndaanaan la, dafa mën a bëre wax dëgg Yàlla. Wax te gëm naa ne man lamb ji noonu lay demee sax wax dëgg Yàlla. Waaw.
Comment moom Mbaye Gouy Gui, dañu gis Mbaye Gouy Gui egg ko foo xam ne ñëpp dañu làmb jeex na, mu génn ci. Anaconda est-ce que bu eggee Marley foofu dina ci génn?
Waaw, loolu moom ñu ngi teg lépp si loxo suñu borom.
Seetaan nga comment moom Mbaye Gouy gis nga fi ko Mbaye Gouy Gui egg.
Seraan naa ko wax dëgg Yàlla. Waaw, Marley mbër da koy yegg feneen fu dul foofu sax mu rëcc ñun.
Waaw.
Waaw, Marley li nëbbu si moom si bëre moo ëpp li mu feeñal.
Ok.
Ndaanaan la wax dëgg Yàlla, champion la.
Ok. Ok.
Ñu nañ ko nangul ndaanaanam. Man jox naa ko 100 points yëpp, 100 points yëpp jox naa ko Marley.
Jox nga ko lépp.
Lépp laa ko jox ba arbitre siffle incha allah. Waaw.
Bu arbitre sifflé nga nangu lépp.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Mais Marley ndaanaan la de ana.
Pire nangul naa ko, mais koy bëreel jox ko 100 points yëpp, nangul nga ko ndaanaan bi wala.
Marley day xeex lay bëree. Non, est-ce que da nga koy nguus rek?
Non, nguusu ma ko ngaar, dama ko mën a nguus.
Da nga koy jéem a jàpp affaire grand frère
Marley sama magum si lépp ko mënu ma ko nguus bàyyi.
ah.
Non, mënu ma ko nguus de. Li fi nekk rek laay teg nag, mais mënu ma ko nguus.
Ok. Mais ñu gis combat bi dafa teel am coow.
Waaw.
Live TikTok yi, man des fois du ma dugg ci live yi sax, mais damay seetaan.
Non, foo tourné kay man dama bàyyi àdduna, foo tourné Marley Anaconda ngay dégg.
Mais damay gis live yi TikTok bi Parcelle Guédiawaye. Booy des fois dañ ciy waxante lu ne.
Waaw, parce que Parcelles Guédiawaye dara yombul de. Parcelles Guédiawaye moo amul lu yomb, ñun ñu ne ñoom moom du yomb moom.
Mais sa Guédiawaye féetewul kaw.
Waaw, féete kaw lan mooy loolu, ñoo nekk si kaw de.
Ah, ca Balla Gaye Modou Lo la woon.
Waaw, féete wuñ du kaw de. Waaw, heure bu ñu dóoree tamit ñu fayu gee.
Ok.
Waaw, ñu ne ñoom mooy loolu de.
Macha Allah.
Bal teg kenn rek lay dem di ñëw rek.
Ok.
Nice kay, duñ leen mooy de.
Ah, Marley mi ngi jàkkaarloo yow, loo koy wax ak waa Guédiawaye?
Ah, Marley di ko wax mu gën a waaj rek. Waaw, mais di ko wax tamit xam nga mu ngi naan ma combat ay minute maanaam du jàgg.
Waaw, loolu la wax.
Ah, di ko wax grand bi est-ce que doo bëgg mu jeex mu bañ. Grand booy bu dëgër boobu bi nga cap de.
Ah.
Ah, booy bu dëgër boobu lakkale bi nga cap parce que maam Seera Fall champion nga, naanaa nga. Mais mooy loolu de, daj dëpp bi nga dayal de.
Ok.
Nice.
Mais combat bi ni nga waxee dafa mel ne Marley moom ni mu waxee mën na gaaw, mais yow ni nga waxee daa mel na nga bëgg a yàggal làmb.
Non, lamb ji mun na gaaw, mun na yéex, mais man su ma sañoon dañuy cons lamb ji bëre, parce que Marley dafa am daa am bëre bu nekk si moom bu mu war a wonewaat.
Waaw.
Man tam daa am bëre bu ne si man moo war a wone te ñaari ndaanaan bu dee mooy loolu, bu andee ma weccu ko, mu andi mu weccu ma.
Anaconda est-ce que déewuñu ko ne ko lamb ji bu guddee moo la arrangé?
Non, Marley bëre fi combat bu ne mi-temps dem ñëwaat. Marley kay xanaa combat bu gudd ak bu kii yëpp arrangé na ko. Marley bëre na combat mi-temps dem ñëwaat, man mosuma bëre sax ba mi-temps.
Loo jàpp ne moo tax mu ne lamb ji day gaaw?
Waaw, xam naa dafa si calculam, dafa jàpp ne booy bi dama koy ñëw jàpp sax saaxe ko wala waa làmb dama moromam.
Ok, ñu bari ne Marley est-ce que gënul diis Anaconda?
Waaw, mais Waaw, mais ay diis moom man sama fu may ak contact ak fu may nekk am naa fa façon nit bu ne. Waaw, man benn mbër jaaxalu man ba may toog ci mugaay laay bëre ku diis.
Ok,
Boobu commencé gu ma bëri an mbapat bi sax dama doon dem di ñëw di takkale.
waaw waaw waaw
Waaw, may toog ci mukaay laa doon bëre ñu diis, kon man ku diis arrangé ma. Te ku ay si luur lese moo la jommal.
waaw
Waaw, moom si luur moom si luur la ay Marley.
waaye ci luur lese du yomb ci yow. Waaw,
Waaw, lese bi la cap de bu gaaw laqale bi.
ok, ñu gis ne combat bi man sama gis-gis dama gis ne Ana daf ci xaw a yokku maas.
Non, yokku ma maas de, yokku ma maas de. Am naa yére yi ma sol, yére yi ma sol moo rëy rek.
Par rapport ak sa combat yaag Boy Sey. Yaa ngi nëbbatu Anaconda.
Non, nëbbatuuma. Keroog ñëw naa stade gis nañ ma, kii signature bi gis nañ ma, yokku ma maas de.
Bëreeg Marley lan la laaj?
Fulla ak fayda ak jom ak jox ko cër, loolu rek la laaj.
Ok,
Te yëpp ñu ngi si. Waaw, fit gu dëgër. Waaw.
ñu gis la nga ne da nga bëgg a bëre tibb suuf jox Modou. Modou di bëre grand combat bi, combat royal. Journée boobu lan lay def ci Anaconda?
Waaw, loolu moom journée buñ doon rêvé bëre la. Parce que Modou ñun dañ ko doon supporter, te buñ ko doon supporter di sonn si moom, bëgguñu si woon moom si moom dara lu dul fi mu toll nii nekk champion, nekk roi des arènes lañ ko bëggaloon. Yàlla defal na ko, ñun loolu rek lañ ci doon séntu. Ñun ba léegi Modou buy bëre man dama yéeg si tiir mi sumeeku.
Ndeysaan supporter.
Waaw, supporter laa nekk, du ma sañse ñëw wàcc suuf di ànd ak di tuus wala dara, ma yéeg si kaw di supporter.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñun mënuñoo am lu ëpp Modou Lo. Ñun Modou suñu sag la quoi. Parce que parcelle bu ñu demee ba boole si làmb, Modou moo maanaam du ma ne moo def lépp, mais xaaj 100% xaaj bi yëpp moo ko def quoi. Waaw, ak ñoom Papa Sow ak ñoom Zos ak yenn grand yi. Waaw, kon ñun mënuñu lu dul topp seen ginnaaw nangul leen.
Waaw.
Waaw, te moom dafa neex a nangul parce que moom dafa baax, wàccee boobam ñoo diwul dara. Modou gën a oyof si mbëri fii presque. Bu ñu newoon tey réunion am na fii nii mbër parcelle yëpp, moom moo fi njëkk, moo njëkk sax mbëri ndaw yi foofu.
Waaw.
Loolu ku oyof ko mun.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, muy suñu idole di suñu lépp. Kon kooku bu bëree bu ñu bokkee journée loolu suñu fierté la. Waaw, dañ ciy kontaan. Waaw, di ko si ñaanal ndam bu kawe njortam incha allah. Waaw, ma daan jaar si yàlla mi jox ko suuf yoole stade bi moom tam mu ñëw.
Est-ce que Marley dina la may loolu?
Waaw, mais Marley man ñaanu ma ko dara de, Marley may na ma pare mooy sas.
Marley neen lamb ji du yàgg, Anaconda dama koy jàpp duma ko vite fait jàpp ko daan ko.
Waaw, si li mu gëm na bañ na gëm-gëm faussé ko woyadi loo ko.
Marley dafa mer de ana.
Waaw, maa gën a mer man de sax genn bu déggul jat laa daf laa de xalaat.
Nee na kër gi doo fa dugg duggaat fa de.
Waaw, mooy loolu man bëgg laa de.
Ah
Waaw, moom dàq timis gi may ñëwaat de.
bu la dàq nga ñëwaat.
Waaw, nice kay.
Laa ilaa Anaconda Marley arbitre ne pip génn seen diggante.
Waaw, ñu koos lamb ji rek Leewtoo bëre xeex li amateur yi bëgg incha allah la ñuy def. Sa lamb ji moom bu ñu waxee dëgg journée bi lamb amateur yi mag Marley la.
Waaw, amateur yi bëgg nañ ko de.
Waaw, mag Marley mooy lamb amateur ñëpp a ko bëgg parce que xam nañ ne maanaam li ñuy xaar si ñun dinañ ko joxe quoi, parce que Marley champion la.
Reporter yi sax dañ koo bëgg. Waaw waaw.
Du ma ko taay di wax champion la. Waaw, dañ koy jox 100 points yeeg lépp sëf ko ko.
Marley booy baa ngi lay nguuse.
Billaay nguusuma la Marley dama ko mën a nguus, maanaam mun ma dox si maanaam.
Ok,
Waaw, li fi nekk rek laay wax. Waaw, di bëgg waa Guédiawaye nag bu baax leen nuyu tamit xam nga.
mais Siteu Modou Lo. Waaw waaw
Waaw, di wax tamit xam nga TikTok bi di lancer benn message di wax ne maanaam neex na quoi ak direct yi ñuy def ak lépp, mais ñuy def ci jiital si yar ak teggin quoi.
waaw waaw, respect.
Parce que xam nga yar lu mu la mayoon rek du la ko xañ.
Dëgg la surtout.
Parce que sëñ Touba Mbacke te war na mën a yëngu neex. Parce que am na kilifa yoo xam ne loolu da leen di dundal, dañuy toog ba kii du gis benn live rek dugg di seetaan.
Waaw
Kilifa yu bëri dañuy cons lamb fii di ko dund. Waaw, te pour sponsor rek yëpp ñëw, am na sponsor yoo xamante ne duñ dugal maanaam seen duñ investir wala ñu ñëw dugal seen dara si foo xamante ne ay ñaawte dafa am ak yenn wax yi xam nga.
waaw
Waaw, di woowaale tam sponsor yi bu baax ñu ñëw si journée bi.
waaw,
Parce que journée bu nar a neex a neex nii de, boo xamante ne ku ko tardé bàyyi di nga ko regretté.
bu neex lay doon. Waaw
Di woo sponsor yëpp ñu ñëw jàppale waa jàmbaar parce que ñu jar a jàppale leen, bu leen neexoon investir si leneen.
waaw
Waaw, ñoom dañuy dooleel fii gars yi rek te yàlla tax, parce que sëñ Touba Mbacke di wax sponsor yëpp nañ ñëw.
waaw,
Waaw, di bëggee Eric Favre tamit man xam nga sama sponsor mu ngi nii boobu ba léegi moom laay gàm di ko sol.
macha allah.
Waaw, di ko bëggee waala wér a wér. Waaw, di bëggee tam waa Parcelles yëpp nag.